Waa am gannaaw bu ñu leen nuyoo, gërëm la ak képp ku ñu suivre rek. Mooy li Olof naa li dafa waxul waaye di jàmbat li dafa ta waxul te nekk ay dëkk bi yëpp, mooy préfet dafa tëddeewul njaaxanaay, commandant tëddeewul njaaxanaay. Parce que tëddee njaaxanaay bu amoon bu demande autorisation jaar fi mu war a jaar lépp, dañ ko autorisé normalement, parce que ñun dafa yoon lenn loo xam ne faqat santé réew mi wala lépp loo xam ne musiba la amul ci. Vacances agricoles la ñu amoon, bëggoon ko médiatiser, bëggoon ñu def point de presse, ñu ne dañuy tere rassemblement. Teg ko jox Covid 19 lañ ko tegoon. Te dama xam ne ku def màggal daf fi gàmmu, rassemblement mënta wees loolu, yaakaar naa. Parce que mbooloo mu dépassé mbooloo yooyu. Mbooloo mi yàgg na, jaxasoo bi bëri na, te tënkul ci benn fan, ci ay fan la tënku. Kon jàppoon ne loolu moom saye par nañ ci. Kon Covid 19 yi, état da koo tiit anam boo xam ne nii yat la ku mu ci bëgg a dóor dóor ci, jaase la, paaka la ku mu ci bëgg a rendi rendi ci, fetal la ku mu ci bëgg a dóor ba dóor la ci baax. Bi ñu ko teree, ñu waa parce que commune de Bambey demande autorisation fépp fii war dem jaar fi, ñu gàntal ñu ne loolu mënta nekk. Mu nekkul lu métti ñun lool.
Kan moo leen gàntal loolu?
Waaw, préfet. Dem na ci commandant, mu def enquête ci li war la manifestation, programme bi lépp. Ñu toog mu waa ñu ne dañ ko interdit, mënul nekk. Kon ñun tamit ndaw lañ ñoo xam ne parce que bëgg nañ tënku ci loi, mais loi bala ñu ci tënku day fekk ki lay tëj ci loi mu tënku ci loi. Yàggu ñu damaa tuddi gis naa suñu mbokki patriote dem ba Guédiawaye, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ñoom Mahécor Diouf dem fa doon fa def ay formation ay nit ci wàllu ko am accident wala ko am lapp ci géej gi, nan la ñuy def ba teel koo sauvé balaa kii ñëw ñu leen war a sauvé, muy sapeur pompier yi mel noonu. Ñu gàntal leen ci loolu. Kon dafa mel ni daal réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Lépp lu Pastef bëgg dañ leen koy xeeñ ci nu mu leen ak saa su leen neexee. Lépp loo xam ne APR bëgg nañu seen sir di daggate fu leen neex ñu jaar la leen. Loolu dañ dafa war a jox ci réew mi. Dana jeex ci nii wala mu jeex ci naa, dana jeex guddi wala mu jeex bëccëg, te duñu ko nangoo après ba li fu mu leer. Kon bu ñu ko gàntalee tey, ñu gis marché Bambilor wala mairie bu Bambilor, ki ñu tuddee Ngagne Diop taxaw di inauguré am marché boo xam ne mel ne yeggul sax, pour te dire, te leer nañu ne demul autorisation, te ñun ñoo ñu encadré ko, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité ñoo ñu encadré ko, ak ay ministères ñoo fi teew fi. Kon loolu day métti ci xol, te ñëpp gis nañ ko dee sax.
Waaw, dégg naa foofu tey ay préfet ñi leen gàntaloon, dégg naa ñu ngi fa woon tamit ci kii bi foofu, inauguration bi. Léegi noo leen gisee marché bi, niñ ko inauguré, yéen a koy rafetlu wala lan ngeen si wax?
Waaw, xam nga li ñuy rafetlu day fekk mu nekk lu rafet, mais li ñu am mën na su ko rafetlu, parce que marché ba bis 2017 la ba léegi wala 2018 ba léegi ba tey, te marché bi R+1 wala R+2 la ñu waxoon ba léegi France daal di xate. Marché ba ne 150 millions la ñu waxoon, te ku dem xayma xam bâtiment, nañ woo ñi xam xayma bâtiment ñu xool ndax loolu mën na 100 millions, mën na 150 millions, mais 60 millions sa matu ko, te ñuy waxoon mat 150 millions. Te marché bu mat loo ci inauguré, parce que déjà yëngu te marché bi li ñu bëri umpale mooy dañu war a xam ne marché bi du ay cantine. Fu mu leer, marché bi ay place jaaykaay légume la, jaaykaay fruit la, mais du marché boo xam ne ni dañ naan yéegal ci kaw jaay ma ci wala jaay ma yére wala jaay ma daal, du loolu amu fa. Te aussi marché bi li ñu naan yaatu na yaatu, ñëpp xaj ñu fi, te loolu dina leer ci kanam, ñëpp xaj ñu fi dèjà. Te marché fi mu nekk nag baaxul, mënul màgg, te Bambey amul problème mu suuf. Kon ay ayib yu ñu bët boole, ay sikk yu bëri yu ñu bët boole la. Beneen bi li ci gën a garaawati mooy mu ñëwaat def rassemblement boo xam ne dem nañ ba jéggi dayo, mu lu ñu gën a métti, xam ne ñun dañu doon def sax rassemblement, mais ñu ne dafa jéggi rassemblement. Kon xam ne mbedd bi sax tey mu ngi jaar problème la. Fu nekk la ay oto di bàyyi ko di ñëw, fu nekk la mbooloo taxaw sol seen la ko seen t-shirt, fu nekk mouvement yu nekk daal di génn ci. Kon la ñu doon tere démb du dëgg ci ñoom, mais daf fekk ñi ko doon def arrangé wu leen. Li ñu nangu tey du dëgg ci ñun, mais daf fekk ne ki ko bëgg moom la arrangé, ñoom la arrangé, moo tax ñu ànd ci ak ñoom. Loolu duñ ko nangoo nag la ñuy wax. Muy kii, muy kaa, muy préfet, muy commandant, muy kenn, duñ ko nangu. Il faut mu leer. Réew mi jaay ñu ko Macky Sall, jaay ñu ko guddi, jaay ñu ko bëccëg. Macky Sall moomu ko, ñi mu àndal moomuñu ko. Réew mi du la ñuy waxaat, du la ñuy tayle. Ay normes, ay loi moo ñu tënk. Kon bu ñu bëggee ñu respecté, nañu respecté loi yi, teg ko fi ñu ko war a teg, ñëpp bokk ci yam.
Mais tey nu ngeen gisee mbedd Bambilor yi nga xam ne nit ñi dañuy jàmbat salte bi, lëndëm bi, ndoxu taw yi, temps yi ñu déggoon amoon ndoxu taw ba am ñu si dee ak mbalit mi, loolu lan ngeen si yow?
Am loolu mooy li garaaw. Bambilor, ku ne xam ne ne oto yi fii lañuy jaar, ñu jël suuf bi dama ko dikk. Ku ne xam ne ne Bambilor loolu lépp fees na fi dal. Tey dañuy agressé bi leen agressé ci station chef bi fii ci biir dëkk bi, mi ne dëkk bi, di leen fa attaqué ay ngoon, ay timis. Ana sécurité bi après? Beneen bi mooy ndox bi ngay wax, xoolal cité Akis fii ak yeneen cité yi nga xam ñoo wër Bambilor, amul ci benn cité bu am assainissement, te à cause de maire, parce que autorisation bi ñu am ba man fii tabax ci ñoom la.
Bu jàddee yoon tamit, am na feneen fu mu war a mën a jaar ba dana su ko bañ teg ko ci yoon. Te xoolal dëkk bi naka la feesee ndox. Noonu yaa ngi koy gis, ñeneen ñu koy gis, lii yëpp muy gis des ndox la. Te boo xoolee, dañoo sëkk dëkk bi fan yi, dañoo sëkk marché bi, li woon marché bi sëkk fi ñu doon defee programme bi. Li tax ñu sëkk ko mooy lan? Parce que xam ne ni fépp place ndox la baaxut. Te chaque année dañu indi ne fii day fees dell ak ndox. Kon maire bi li ko waroon def defu ko. Léegi day nax nit ñi rek. Benn si commencé, mu commencé inauguré fi mairie boo xam ne pareegul, inauguré fi marché boo xam ne pareegul, mu ngi dëgmal ci leneen loo xam ne ñun xam nañ ko après quoi. Mais duñ ko may lu mel ni ñun Bambilor jag mooy suñu yitte. Mais ne ko mu tegu ci yoon. Gis nga lii muy jox, dégg nga génne fi 1 million da ko jox ay nit pour ay niroo la waale. Ay 1 million pour ay niroo la, 1 million yoo xam ne tekkiwul dara, te ñu ngi koy jox di jigéen. Il faut ñu yeewu tamit aussi. Yow bu ñu joxe 1 million franc, 1 million franc de CFA jox la ko, loo xam ne say taxe la, say patente la, say juuti la, say taxe yeneen yooyu fay la quoi. Kon yow du luñ la sarax, du luñ la may, mais àll bopp lañ la joxaat ci anam bu bon nag. Ba pare bëgg laa jaamu la. Nit ñi topp ci gannaaw mi ne ay jaam, nit ñi topp ci moom mi ne ay mbaam, di xaabar xaabar yi loo xam nangu la ko sa ndey ak sa baay di ko nangul doomu aadama. Nit ñi xamuñu lan moo la war ci réew mi. Man dama yërëm sa jeunesse bi des fois quoi. Ndaw ñi dañu waroon tey ñu ngi dee ci gaal yi, ñu ngi dee ci bato yi ngir réew mi, ngir dëkk bu métti. Tey Bambilor tey moo fi gën a jege Dakar. Bambilor moo fi am suuf soo xam ne tey mën na lu nekk, mais damul, parce que ki fi nekk, li ñuy faral di wax rek, mën na jaay, mën na maye, mën na saraxe, mais mënut a liggéey. Mën na maye, mën na saraxe, mais mënut a liggéey. Li mu jàng mokkal ko du liggéey, maye la.
Mais est-ce que fii tey am na foo xam ne tey nit ñi, jeunes yi, ñu ngi ciy gis seen bopp ci mbiru liggéey ak yooyu? Parce que damay dégg ñu ne fii ay dawal saret moo fi gën a dox ak yeneen lan comme lan.
Fii daal ñi nekk ci mairie bi ànd ak maire, leen lañ xam mooy seen liggéey. Jaay suuf. Ñun daal loolu la ñu xam, ñoo xamuñu leneen nag. Ay entrepreneur lañ fa xam, ay jaaykatu suuf, jënd suuf. Am ñu ci yokk sax ay jaay oto léegi instant bi. Oto yu nekk lañ yor instant bi. Ñun nag lu ñu ñaaw loolu bu fekkee tegu na ci kaw yoon. Parce que business la, liggéey la, mais ne tegu ci yoon. Mais ku ñaw ba ci yàgg nga bàyyi sam ñaw ne maa ngi jaay suuf. Ku la nga apprendre ba yàgg nga ne maa ngi jaay suuf. Ku ànd ak benn parti ba ci yàgg nga gis ne kat maire bi xëcc la nga la kay ànd nga dem ànd ak moom ne damay jaay suuf. Loolu moo fexe ñun lañ xam ba am na business lan, business si suuf moo fi am.
Yéen waa Pastef commune Bambilor, en tant que opposant, yéen lan ngeen indi fii comme loo xam ne dimbali ngeen ko askan wi ci seen doole?
Waaw, yii moom boo ko doon lim sax da nga naan mënoo koo jeexal. Parce que boo leen fàttali ko, parce que bi muy démarré ci weer koor bi passé, dañuy def doole saa yu am solo, mooy wut ay suukaru koor, ay tàndarma ko jox ko ay imaam yi, ay ustaas ci ay jàkka. Ñu pare def ay consultation gratuite, jël ay sëriñ daara, donc daara, ay mag ñu bëri ci biir dëkk bi, def consultation gratuite yu am solo. Muy liggéey boo xam ne ñëpp ko sali, ñëpp ko rafetlu. Biñ ci paree ñëwaat def ci war bi, bay ci mbay mu am solo, bay ci gombo, muy kànja ak xaal yu am solo. Loo xam ne lépp pour Pastef, mais lépp pour Sénégal, mais lépp pour commune de Bambilor gis seen bopp. Kon ñu sax suñu ci terrain bi. Ñaa ngi gis ñu ngi liggéey ak ñoom. Léegi nag mbir mi moom dafa am loo xam ne pour nga doxal ko dëgg day fekk nga toog nga jiite. Kon li ñuy wax patriote yëpp nañ wàcc ci terrain bi, nañ liggéey. Nañ bàyyi xel ne Sénégal pour mu sens ndaw ñi la, ndaw ñi dañuy gëm seen bopp. Te gëm ne li fi nekk baaxul. Bu baaxul nag ñu ko fiy dindi, dañuy gëm ne Pastef dong la, du keneen. Pastef am parti responsabilité bu rëy boo xam ne day gën a yokk chaque fois. Nañ gëm ne réew mi nii mu mel, guuti gi mu dugg, kàmb gi ñu ko dugal, ñu ko fi dugal pour ñu génne ko, ñun ñoo koy génne, mais te ñun loolu ñu gëm incha Allahu taala. Te lu ñu wax patriote yëpp, lépp lu ñuy gis baaxul, bu dee wax dañ ko wax, bu dee jëf dañ jëf ba fexe mu jógee fa incha Allahu taala.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, Moustapha Seck Sonko, nekk coordonnateur Pastef commune Bambilor. Ñu ngi lay jaajëfal ci interview bi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal aussi yow tam bu baax a baax, Am Info TV, di remercier mbokki patriote yëpp bu baax a baax ñuy dégg.
Jaajëf.
Baax.
Képp ku bëgg abonné ci chaîne bi di Am Info TV, da ngay jël sa téléphone nga dugg YouTube, ci barre de recherche bi nga tàppe Am Info TV. Logo bu ñëpp xàmmee dana génn. Nga dugg ci chaîne bi, am na bouton bu ñu bind s'abonner, nga bës ko, bës itam cloche de notification yi.